Am na ñoo xam ne bu ñu doon joxee dañuy làmba làmb, wax naa ko fi ay yoon, du ma ko tàyyi wax. Làmb naan nii di xool di xool ba xànjar bu xonk bi, xànjar bi. Waaw sëñ bi, xànjar li man bariwul de, bu ñëpp defee ne yow affaire du dox de. Waaw, da nga war a génn xobet puy boo xam ne boo ko téyee da nga yëg ni kilifa nga téye nii, kay du mag bi. Waaw, nga xam ne sa waay bu génnee bu ko xoolee day tiit, xam day tiit kontaan. Foofu mën na faa ñaan ñaan yoo xam ne directement leen du am du taxaw. Waaw.
Kon li njëkk ci ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salaatu salaam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf. Yàlla nee na yonent bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg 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 bu ngeen xalaatee jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.
Wa mimma axrajna lakum min al ard mooy lan? Mooy ak liñ leen génneel ci suuf si. Xoolal Yàlla daa ñoddiwaat yi fi ci boppam, li nga xam ne ñun Yàlla ñoo leen ko génneel, maanaam mooy mbay meeg yi nga xam ne xeetu mbell la ñu génne suuf yépp rek, xeetu koom-koom yooyu azaka da cee war, lu dul loo xam ne dafa am lu ko settee. Waaw, moo tax sax ñenn ci fuqaha yi ñi jàng fiq xam nañ loolu, ahnaaf lañ leen tuddee, mazhabu Abi Hanifa, dañuy wax ne ñoom lépp luy génn ci suuf lu mu mën a doon asaka da caa war, ba mu des ñax mi ak matt bi. Ñoo xam naa ne ñoom yërëm nañ fuqaha yi lool de. Waaw, lépp rek, lépp luy génn ci suuf rek nañ génn asaka, ndax bi maax ñoom dañ koo matale. Waaw, kon ñoom ay lu yu mag yooyu ñoom dañ ko jëlal, nekkuñ fi daan asaka du waru ci. Te loolu ñu bari fuqaha yi bu duñu ëpp sax dañuy wax asaka waru ci. Waaye nag boo ci dee jaay di business, la ngay am, la nga ci am ci xaalis bu at mi dee war ngaa évaluer affaire bi, nga xool ñaata nga am, bu matee nisaab nga asakal xaalis bi. Mais jëmmi lu jëm yeeg yooyu lañ bëgg a wax, ak yi nga xam ne kenn mënu koo denc te du yàqu, loolu moom dañuy wax ne asaka waru ci, ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawuñu ci laaj asaka, buñ asaka tamit ngi fi woon. Ala kulli haal, wa mimma axrajna lakum min ard, gis nga kon ñoo leen ko génneel. Maanaam foofu suñu borom azza wa jalla mi ngi lay waxaale ne ci biir booy di fekk yaa ngi dégg ne li nga am man maa la ko jox, man mi la ko jox nag maa la ci joxeloo. Moo xam asaka ji nga xam ne farata la, nga xam ne mënut a ñàkk, ab ponk la ci diine ji, moo xam yeneen joxe yi nga xam ne moo xam sa dépense su kër la, moo xam say jege ñaale li nga la war dimbalee, moo xam way néew ji doole, moo xam jirim yi, moo xam xeetu joxe bu mën di doon rek, aay bi matale na ko. Yàlla ne joxe leen ci loolu. Man li ma gën a jaaxal ci mbiru suñu borom, lépp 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 sax moo yéeme, Yàlla lépp ma yéeme, waaye mooy ni mu nu xamee itam dafa yéeme. Fi ne daa xam ne dañoo bëgg xaalis, dañ ko bëgg fi ne, xam ne dañoo bëgg sax maa jëlale xaalis, mais maa moom rek. Waaw, maa moom. Fi ne portable lu mu bari bari, fi ne xamee nga sa portable, boo ko doon a jaawale sax ki nga jaawale ba som moo naa la déet bii la, amaana sax yéen a bokk même marque bi la, même lépp la, waaye sa bos ngay lijjanti yow, lijjanti lu mu bari bari. Daal yi ci buntu bi waxoon naa ko, say daal ngay lijjanti boo génnee, xooloo yeneen daal wala déet. Waaw, parce que loolu nga moom. Yàlla nag xam gi xam nañu dañoo bëgg moom, moo tax lim nu jox ba noppi mu ne na ngeen ci joxewaat ndax maa leen ko jox. Xam nga ki la jox ba noppi joxe loolu, wax dëgg Yàlla yow mën naa déglu. Moo tax mu ne wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum, jox leen leen ci alal Yàlla ji nga xam ne jox na leen ko. Ba demee suurul Hadiid mu ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii, joxe leen ci li nga xam ne yéen dañ leen fa wuutal rek, mais daa mel ne daa am ci loxo yu mu nekkoon, ñu dem ba yàgg loxo yooyu topp ñu dénkaat leen ko, yéen itam def leen ci li Yàlla sant balaa génnaat seen loxo. Fi ne milliardaire beeg millionnaire beeg ki nga xam ne day daw dépense yëpp ñëpp ci yem, ku ci xëy faatu la nga yoroon moom léegi fekk na Yàlla programme nañu ko moom ba noppi. Kon kay moomoo ko, soo ko moomoon kay yaay xool koo koy jox après. Ah, fi ne sa doom lu mu doy waar doy waar, Yàlla bu sa doom ñàkk a baax, loo ko ñàkk ñàkk yéene boo dee am na wàll ci alal ji ginnaaw julli la. Nangu boo ko masaan yónni mu lànk ak maa amaana sax da doon la jëm agressé, Yàlla ñu ci Yàlla musal, yooyu yëpp terewul moom bis boo xëyee génn àdduna am na cër bu koy xaar ci sa alal, Yàllaa ko jox. Kon loolu li mu lay jàngal mooy alal ji moomoo ko, dañ la ko dénk, ki la ko dénk mooy Yàlla. Kuñ dénk ba noppi nag laaj la leen la doon dénk ba noppi nga di diital matoo ma wóoroo jëroo dénk yi ñu yor yëpp Yàlla dañu ko dénk. Kon nañ ci fexe ba defal ci Yàlla li mu def, li mu def loolu. Te moom min tayibaat la wax, waxul lépp. Xool Alxuraan ni muy waxee, del taxaw ci baat yi. Min waxul la li nga am lépp joxe ko. Abubakar laa mos a dégg ci xëy ku ko def noppi ko dem continuer rëccew defu dara. Omar ibn Xataab mi nga xam ne sax mooy troisième ci xeet bi, gis nga moom mu mës a def loolu.
Ak li muy baax lépp xaaj bi la joxe, defe ne def na lu kenn mës a def, mu dig fekk Abubakar jiitu ko joxe lépp. Moom joxe la yore lépp. Lu mu bàyyil waa këram mooy xanaa payug Yàlla ak yonenteem, wala payug Yàlla ak digub Yàlla ak digub yonenteem bi ko Yàlla jottiloo, ndax Yàlla rek kay fay, yonente bi fayul. Waaye mooy jàngale li Yàllay fay ku jëf. Moo tax mu ne tana bàyyil naa leen Yàlla ak yonenteem. Waaw, maam la Yàlla dige ci ku joxe ak lay du sallallahu alayhi wasallam jot li jële ci Yàlla, loolu la bàyyee, loolu lay waa la waajalal njabootam. Waaw, kon taraktu lahumullaha wa rasula sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla togguñu loolu, chargé wu ñu joxe lépp, waaye min la wax. Gis nga wa mimma razaqnaahum, njël benn saar yi, wa mimma, gis nga razaqnaahum da ko jot diwaat, ñoo leen ko jox. Fi ne su fekkoon ne tey dama laa joxoon ab portable nii, may la ko nii, loo ko bëgg-bëgg su ma dikkee ne la dama am beneen mu la bëgg a jox de, bii xëy naa moom kii ne, waaye damaa yor benn iPhone. Xam nga iPhone rek la, moom iPhone rek lañ bëgg. Man iPhone li mu ci soof mooy benn piece bi, parce que mooy lan benn piece bi mooy lan, mooy léegi yow boo ko yoree yor ñaari piece, faaw nga yor ñaari portable. Te man yor ñaari portable wax dëgg Yàlla di ko lagar-lagaree, maa defee ne ak ndof guñu organisé la ci ku ko say liggéey mate nga xam ne da nga ko teg ci table jën tiim ko rek, bu ne bii ni kar nga wuyu. Mais yow benn waay boo xam daanaka mën ngaa toog semaine bi doo ci am du trois appel, looy dee ñaari portable, surtout nga xam ne double piece am na, ah yoral benn bi rek, beneen bi am na fa mu xaj, nga lijjanti sa gars yi mu am portable moom itam, man di jokkoo di jël leçon yi di partager, nga am ñaari portable. Buñ sonee noonu nag ak ndof dikkal na la moom. Waaw saa yi mais même daa koy wuyu. Waaw ok, salaamaaleykum. Léegi nga wax lii fekkee defal mu ngay waxal tey bi lii du théâtre de, lii dañ ko seetluwul rek, dañ ko miin rek, mais lu normal. Parce que ñu bari ci ñun ñu koy def seeni responsabilité jegewut foofu. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi ñoom rek a yem. Mën nañoo toog bis bi daanaka ñetti appel lañ ci yem, ñetti appel kese ñu ñetti portable. Ay sëñ, kon nga joxe ci dara min tayyibaati ma kasabtum. Kon li ma doon wax mooy portable bi nga maa la ko jox, indiwaat beneen boo xam ne yow moo fukk sa bët, comme iPhone nga bëgg yow. Xam naa Cheikh Bachir iPhone la bëgg moom, muy iPhone. Ma ne ko ah Bachir kat bi ma la joxoon bi damaa bëgg nga joxaat ma ko, ma jox ko sa waay te ma jox la iPhone bi. Mais bul dara sax dana ma rus ndax maa ko joxoon. Discussion bi du mën naa bañ a bari parce que maa ko joxoon te man nit rek laa. Waaye léegi Yàlla mi la jox ba joxe loola nag, te moom joxe loo wula lim la jox lépp, day la joxe ci sàkk ci joxe. Bu dee asaka xam ngeen ne 2,5 la, 1000 francs nga joxe 25 francs, ab million nga joxe 25 000. Sëñ bi wax dëgg Yàlla milliard rek moom asaka am day bari. Xam naa milliardaire bu jox asaka sax tax am na bariwul de. Est-ce que milliardaire sax Sénégal ba am nañu milliardaire rek moom, am nañ ko, am nañu milliardaire moom. Ay gars yi dañuy bañ ko leen catu, dañuy nëbbutu. Waaw, ñaata la? 25 millions la. Waaw, bu ngeen daje woon suñu pourtant njàng mi dana gën a baax de. Jox la ko rek dëgg rek, ah suñ bi daal asaka jëw dama bëgg ren moom ma jox la ko rek. Boo demee boo delloo réew ma da nga mën a jàng bu baax yow moom, mais bu bourse bi yeexee sax doo ko sentir. Buy joxee bourse étudiants yi di raa noonu, loolu ngeen def du yàq sa classe. Léeg-léeg ñu sànni ci classe jàng bi yàgg bourse yi ñëw, gars yi duñ jàngati, affaire day jaxasoo. Waaw, parce que xaalis dafa soof daal, dafa soof, day yàq positif. Waaw, ñi ko gën a bari sax ñoo ko gën a bëgg, loolu ci doy waar. Waaw, ñoo ko gën a bëgg, waaye ñu bëgg ko ndànk rek. Waaw, ñu bëgg ko ndànk rek. Kon min tayyibaati min gi laa ci laa taxawoon noonu rek, Yàlla moo la jox min ci lim la jox la la joxe loolu. Wa mimma xarajnaa, gisoo min la wax ba tey, wa mimma ak ci lenn, min googu tabid la njaag arab, lenn ci li nga xam ne ñu leen ko génneel ci suuf si. Mu ne wala tayammamu, bu leen nag dëgmal jublu alxabiisa, lu ñàkk solo la, lu bon la, wala lu léwul la. Baatub xabiis la ñuy wax ci tayyib lañ ci wax rek. Xabiis day ñëw ci wax arab di fekk di firi maanaam loo xam ne amul qualité, lu bon, radi. Waaye day ñëw ci sharia moom di firi lu gën a yaatu loolu, mooy lu lewut. Lu lewut même su fekkentee ne tey da nga am portable boo xam ne qualité la, mais da ngaa dagg poste jàmbur jël ko, kooku xabiis la, ndax la lewut. Moom bi zaatihi tayyib la, maanaam baax na ci luxa, mais nag bi maanaahu ni ko sharia jàppe mooy lu bon la, ndax ki ko yor amee ko ci anam gu lew. Kon li ñu waxoon ci tayyib boo ko déggee rek moom nga jël kon safaan teg fi, maanaam bu leen jël lu lewut, wala sax lew na ba noppi waaye da ngeen a tànn li yées minu ci loolu dong dong tun fi xoon ngeen di joxe. Maam Shokar na lu ko firee muy firi mu neex, maanaam tànn saa booy joxe yow donga daar bi yalwaan, xam nga loolu sax yalwaan moom wax dëgg Yàlla dafay war a jóg, bay boo ku ci mer nga mer ci, mais dafay war a jóg. Waaw, dafay war a jóg nag mooy ñi war a def li ñu war a def ba mu jóg fi nañ ko def, waxuñu toog rek di sabooti nit ñi. Maanaam comme mi réew mi am bu ñu ko séddalee, ni ñu ko war a séddalee, waxuma la yalwaan, mais gars yi ñëpp ay boos la ñu doon. Mais yi ñuy wax na ay pétrole ak ay gaz ak ay zircon yu kenn xamul, ku defee ne da nga ci mos yaa rafet njort.
Mbaa yi nekku leen di ko xalaat. Ku ci am say tool demal nga bay, ku ci am sab ruq def fa sanak. Billaahi man de yaakaaruma ci mos, xaaruma ko sax. Xëy na sun doomee sun sët yi mën naa am, xëy na jamono soppi ko, mais nii réew mi doxee ku ko xool te nga xam dara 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 amum xel di jëfandikoo, même baa ngay nekk politicien am fooy farak yooyu bàyyiwuñu fii. Mais ku ne xam na ne réew mi lim am ci alal bu ñu ko tegoon ci yoon, ñii bëgg a rey nit ñi naan dañuy xeex yalwaan, bu ñu defoon dëgg yalwaan jóge fii day ñëw automatiquement, du jar ñu naan kenn bu yalwaanati, automatiquement lay doon. Ndax ñu bari seenu yalwaan dañoo amul luñ lekk, te buñ toogee ci kër yi dee mbaa ñu sàcc, daroora la. Am na ñoo xam ne nag ñoom business la ci ñoom. Waaw, boo ko tuddee faaw nga leeral ndax la demee. Léegi sëñ daara boo xam daa defee noonu yalwaan moom waru fee jóg ci ndax ak ab tërbiya la. Ah, tërbiya nit da nga koy tërbiya ci di ko ñàkkloo jom, di ko laaj loo laaj, l'islam moo ko bañ. Mais nag ci condition ki dem ba mu benn porte bu mu dundee bu dul laaj, l'islam terewu ko ko, mën naa dem laaj. Mais xale bi ci mbedd mi am na waajur, mais waajur yi mën naa am bañ a am dara, te bëgg na mu jàng, mu yóbbu ko daara. Sëñ daara ba amul lu mu ko jox, lu mu mën lu bu añ jotee mu jox ko potom, mu dem ci koñ bi ñu sarax ndonga, ñu jox ñu sarax ko. Donga boobu nag ci laa jëm si woon. Léegi-léeg gis koo xam ne bu koy sarax day añ ba desal yàbbe tiiti xale yaag yaxi jën yaag li nga mecc ba noppeek yooyu ngeen xam rek, jarul di détail benn par benn la ñuy dajale jox ko ko. Kooku xabis la, alxuraan da koy tere, kenn du saraxee noonu. Da ngay wut ab bool bu baax nga tibb ci benn cumbaaru ceeb wala ñaar, xanaa lu waay bëgg lekk rek na ko def ci nga ko war a def, doon def yebooy la sax loolu nga am teg ko ca, teg ca yooyu ñu cey teg rek. Xam ngeen ko, jëruma koy lim benn par benn. Bala ñu maa jàppee, bala ñu maa tuddi oustaz ceebu jën, gars yi Sénégal dañu gaaw ay tur trop. Ah, def ci ñu def rek. Kon loola la yàlla bëgg. Su fekkente ne nag loola nga am yow da nga xëy na yow sa loxo jotu sa ginnaaw, loola rek nga mën a lekk. Lu mu bon bon la ngay sarax dongo ba fexeel ba bu mu doon ay yàbbit wala yoo xam ne xale dañu ko caxat caxate, ndax ki nga xam ne lu ñàkk solo li rek la am, loolu rek la mën a joxe, kenn du ko bul joxe. Waaye na fexe ba ga sàmmalaale ja kam koy jox wéru yaramam, am na yu kenn du ko jox ni. Kon loolu misaal mu jege la ba ca kaw li kaw. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu doon joxee dañuy làmba làmb, wax naa ko fi ay yoon, du ma ko tàyyee wax, làmb naan nii di xool di xool ba xànjar bu xonk bi, xànjar bi. Waaw, sëñ bi xànjar li man bariwut de, bu ñëpp defee ne yow affaire du dox de. Waaw, da nga war a génn xobet puy boo xam ne boo ko téyee da nga yëg ne kilifa nga téye nii, kay du mag wi. Waaw, nga xam ne sa waay bu génnee bu ko xoolee day tiit, xam day tiit kontaan. Foofu mën na faa ñaan ñaan yoo xam ne directement leen du am du taxaw. Waaw, donc daara yi xam nañ ko, donc daara yi xam nañ jamono bi bis bi nga njëkk am 5000 francs wala 10 000 wala yooyu, somme bi nga njëkk am daal, somme bu xaw a tànn doo ko fàtte mukk. Waaw, du ko fàtte. Loolu nag vie privée la, man sama bos du ma ko wax, mais xam naa daal lu neex lay doon. Am na ñoo xam ne fi li ngi leen jox yaa leen ko njëkk, ci yow lañ ko njëkk a téye, surprise lay doon boo xam ne day def sax ngaa jaawale, boo tuut sax day gaaw wuri dem dem bala nga ko dabaat. Parce que Sénégal duñ sarxe, li ma la wax xam naa ko, tuuti la ñuy joxe. Bu dee ustaas yi moom, ustaas dañ ma baal, ñoom buñ toogee ñëw affaire joxe, dañuy defe ne ñoom ñu ci bari boog ñu koy def laa wax, dañuy defe ne ñoom wax dëgg yàlla ñoom li ñu yor daal xaj na seen bopp, ñu jox kenn. Te ustaas yu bari ñoo tane ñu bari o ñu liggéeykat yi xëy di wàcc, wallaahi. Waaw, fi ne nii Cheikh Basir noonu nii ñu bari gars yi da xëy daw nii ñoo leen tane de. Waaw, ñoo leen tane fuuf. Léegi nag bu leen tanee ci li ñu yàlla jox ba noppi tanewul leen ci jëf, te ñu gën leen a xamal ko su néew it, te bu ñuy joxee noonu dañuy waaraate ba gars yi joxe, waaye noonu dañuy toog fee rek na leen góore waay. Du noonu de, da ngay joxe ba noppi di soññee. Waaw, yëbbu ma kenn, dañuy jàngale rek fii, ñun ñëpp fi bokk nekk, kenn yëbu fi kenn, moom fi kenn, dañuy waxtaan rek. Waaw, parce que loolu itam jàngoro la. Waaw, booy wax ci lu bon defe nga ne gars yi ñoo bon, gars yi jàngul rek ñooy def sikk, fekk yow yaa ngi yendu di jëw, yaa ngi yendu di léeg-léeg nga naan ma sa waaye de moom bëgguma ko wax dara sax, waaye bu ko wax dara bàyyi ko. Jëw boo xam ne nga koy ñemee lawetale du tey jëw la, boo ko waxee jëw la tudd, yàlla yàlla baal de, waaye yàlla yow yaa ngi jéggalu avant, bàyyi ko. Fi ne bu ñu amoon fulay ku fi naan yàlla yàlla baal, ñu des waaye kon yàlla yàlla baal, arrête, bul wax. Ginnaaw yaa ngi koy jéggalu rek baaxul, normal loolu, bul wax. Mu bàyyi ko defee waaye da nga compliqué, xëy na bàyyi moom compliqué, waaye yow bu duma la bàyyi mukk nga fi dugg sawara. Gannaaw yaa ngi jéggalu rek, man dama lay dimbali ci, ndax lii reetaan yàlla la gën a nur, mooy xam ne lu bon la li nga wax jox bon lu bon la ba nga wax ko, sañ ko seet bu baax a baax. Fi ne su ma dikkoon xool la ba nga wala bi leen masala ba nga xool ma nga tiin ma ne la ràllum pes, pardon, bala maa wax pardon da nga am lu nga am noo def, parce que da nga xam ne dama laa yeb, xool la ba xam ne yow mii la ak sa sikkim bu jekk macha allah, ma ne la ràllum pes, non non dama nu kaf rek, da ngay kaf ba fayu rek.
Léegi nag comme sa morom mbindeef rek nga yebut yeb gu tol noonu, lu tax nga yeb Yàlla moom xam ne lu bon lii nga jëm lu bon la nga di ko def? Maanaam wóor na Yàlla ne xol moo yàqu rek, waaye nit wutu na am fitu jëm ci ak mooy Yàlla, xam lii mooy Yàlla la mu cee continuer. Ak mooy Yàlla lu mu nunu lu sew. Xol nag mooy dee rek. La may wax génne mu ci sama bopp. Kon wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna, loolu rek ngeen di joxe. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy joxe, te li may wax nii daa ko sa daa Sénégalais yu bari noonu lañ mel. Tuuti ngott la ñuy joxe, lu ñu soxlawul la ñuy joxe, waaye li ñu soxla moom déedéet. Te lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbun. Yàlla suñu borom neen du ngeen am birr, ñu koy firee mbaax ak ñeneen ajjana lu mën a doon, bu dee bu dul ajjana ajjana birr moom ba ajjana la jëm moom. Inal abraar la fi naay ñu baax ñi, ah waaw, inal abraar yashrabuna ah mi kaasi kaana mizaajuhaa kaafuura. Kon birr moom bu ñu ko waxee rek ah yoonu ajjana la. Léegi nag mu ne du ngeen am ajjana, ko du ngeen am mbaax lu dul ngeen joxe ci li ngeen bëgg. Nga xam ne da nga koy joxe, da ngay bës sa xol joxe ko. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yàlla wax na ko ñaari ci Alxuraan. Waaye lu xam ne sentir doo ko rek nga joxe du noonu.
Kon li njëkk si ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salatu wasallam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf. Yàlla nee na yonent bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg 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 bu ngeen xalaatee jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.